Am na ku ñuy wax Ahmadu Saw, ñu ngi ci nettali 122. Am na ku ñuy wax Ahmadu Saw, mas naa jóge Maatam ñëw Gànnaar di seet si Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu, bëggoon itam bu yegsee nattu sëriñ bi ci arab yu jafe. Bi mu agsee bay wax ak taalibe yi, Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu ni ana moom, xëy na mu doon waxinam. Ñu ni ko gan la gu fi yegsi. Sëriñ bi ni lu mu doon? Ñu ni ko yow la soxla. Sëriñ bi ni bismillah, nee leen ko mu yegsi. Waaye ba muy jox sëriñ bi loxo mënta wax yenn arab, faatiya sax mënatu koo tari. Bi ko sëriñ bi joxee loxo ab diir muuñ, mu xam ni feeñu na ko. Ba mu bàyyee loxoom lépp door a delsi ci boppam. Sëriñ bi ni ko ana lu doonoon say saw yoon? Mu ni ko kan man kay wan nga ma. Sëriñ bi ni ko Ahmadu, li nga wax dégg naa ko, waaye dangaa xamul ni Yàlla mi nu bind digal ñu tere ñu dana dikk ci àdduna amee jëmmi doomu aadama ni ñun, amee kër ni ñun, di saytu jigéen ñi ni ñun, di am ay doom ak ñoom ni ñun, di fi bàyyi ko ñu di ko denc fi suuf ni ñun, te kooku deesu ko xam. Mu ni ko kon yawa, daa di joxe boppam. Bu ñu xoolee lu bari ci waxtaani sëriñ bi xaadalaw law maxtaaraloo, dañuy leeral bu wér ni daa yoru jëmmi doomu aadama, waaye leneen la. Nasaani minal wara baaqil xadim allamahum bi annani al abdul xadim. Yal nañu dollee dimbale ci boppam, wala alam.